Waaw mbokk yi, ñu ngi fii léegi ba léegi arène nationale ci journée Sam Production. Ñu nekk ci cinquième combat de la soirée, dox ci diggante Bébé Ama, école de lutte Balla Gaye, face à Koba, écurie Thiaroye Mbolo. Waaw ndeysaan, boo xoolee Bébé Ama moonu won ginnaaw, moo ngembo noonu ngembu Ama Baldé bi. Ndeysaan ngembam bi daf may fàttali ndeysaan sunu champion ba mag ba, sunu baay, sunu xarit Falaye Balde. Ndeysaan ndeysaan Bébé Ama moonu wan noonu ginnaaw, waaye Koba moo xees. Ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo, lamb ji nar naa gaaw. Ndeysaan mbokk yi, lamb ji nar naa gaaw. Ah, jàppante nañ, jàppante nañ, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex ci suuf, ñi ngi xeex, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Koba sukk na léegi benn zone bi, ñi ngi xeex, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Ah, xale yaa ngi bëre, waaye xale yi remplir nañ seen contrat, ndax ñoom ñaar ñi ngi bëre bëre bu rëy. Jàppante woon nañ léegi, xeex xeex bu métti, waaye ndeysaan ah songo nañ. Oh, plaqué na ko. La ilaha illallah, Koba daan na Bébé Ama, Koba daan na Bébé Ama. Waay waa xale bi ndaanaan la, waay waa xale bi nan ko bàyyi xel, ndaanaan la. Oh, xale bi daf ko songu, dëbb ko naax, plaqué ko, daan ko jël bu rëy moom Koba. Waaye mbokk yi, làmb ngi nii waay. Oh, xale bi daan na ko jël bu rëy bu amul benn werante. Koba daan na Bébé Ama jël bu rëy.